Moom it jëkkër ji. Góor ñi tamit alaaji, li ñuy tës bi li ñuy sikkal jigéen ñi bari na, waaye góor ñi.
Ah.
Góor ñi lëf lañu.
Lëf lañu.
Laa ilaaha illallah.
Jëlal bi.
Lañu.
Bi violence conjugale.
Sumer.
Léegi.
Déet, bàyyil rek. Moom it day jëkkër ji. Ana madame qui souffre.
Sama jëkkër laa joteel, Ramatulaay. Maa ngi sëy ak moom, mi ngi liggéey di xëy di wàcc, mënuma am dara ci moom. Dem na ba di ma naan sax boo amee foo mën a dem demal, bu ma newul demal Bakel, mu ne ma demal Mali wala demal feneen wala demal Ziguinchor. Juróom.
Yow depuis ñaata temps ngeen di sëy?
Ñu ngi sëy presque ñu ngi ci 5 ans.
De mariage.
Waaw, bii laa am ak moom.
Benn doom bi ngeen am?
Jàngoo def dara, mi ngi nii toog, Ramatulaay.
Xale bi ñaata at la am?
Xale bi mi ngi dugg ci 3 ans. Jàngu defu dara, bu solee tey yére sol suba yére, gannaaw suba du am lu mu sol.
Mais am na ay papier, déclaré ngeen ko?
Si, déclaré nañ ko. Déclaré nañ ko. Dégg nga, man xaw ma lan mooy problème am. Bu ñuy tëdd njegenaay lay jël dugal ko suñu diggante. Xaw ma lan laa ko def, dem na ba indi jigéen sama kër.
Jigéen fan?
Jigéen sama kër.
Jigéen bu muy ngorowal wala jigéen nii rek?
Xaw ma, benn xaritam moo ko indil néeg bu ñu takkaloon, entrel ko foofu pour bañ man ma sif action. Ma dem ba gis loolu, fay naa ñeenti yoon dem.
Mais fu mu nekkoon jigéen bi, ci salon bi wala ci néeg wala fan?
Non, man benn néeg rek laa am, benn salle lañ jël. Yi ci des yëpp, ñu ci fa des ñëpp ay célibataire lañ, man dong maa fay marié.
Ah, benn salle nga jël. Mais ci la dëkk yow ak sa yaay ak sa doom. Waaw, nu ngeen def guddi gi ak sa yaay tamit ak ci kër gi, est-ce que du moom tamit moo yee?
Sama yaay moom dafa fanaan. Sama yaay sama kër sœur bi lay fanaan, bu xëyee yendu sama kër. Moom noonu lay def, maa ngi moom ñoo fa dëkk. Mais dama sonn Ramatulaay. Ba pare xam ne sunu situation baaxul, dem naa ba ci ay waa këram pour expliquer leen ko. Papam dem na ba ne ko kii may ko baat ndax làkkat bëggul fenn. Dem naa fi Mbirkilaan dem seeti sama yaay, ñëw fekk maa ngi fi egg si ay 23 heures.
Yow nga ne sa yaay mi ngi yow nga seetiwaat ko Mbirkilaan.
Waaw, sama yaay Mbirkilaan la nekkoon, daf feebaroon. Dégg ci la ñëw, fan yii yëpp fii la nekk, def na fi presque 3 mois. Mais instant bi Ramatulaay dama sonn ba pare du wax dëgg, dama sonn instant bi, ku ma mën a dimbale daal ma jël génn ci sëy bi.
Mais yow boo sonnee ci sëy bi, la tere dem sa kër yaay Mbirkilaan toog fa?
Foofu dafa xat. Sama yaay ci jëm boppam moom xaju fa, dafa am benn paa bi ko fa jëloon rek. Paa bi divorcé na ak moom, paa bi mujj naa gaañu sax fan yi passé. Sama yaay mi ngi fii ci man, dégg nga.
Léegi sa sœur bi sa yaay nekk, lu tax mënoo fa dem?
Bi ñoom ñëpp dañuy sëy, ku ci nekk sa benn néeg nga yor, dafa metti.
Léegi la moo tere takk sa ndigg liggéey uti sa benn néeg di ko fay ak sa doom?
Maa ngi man dama doon jaay ndékki, dama doon jaay ndékki, dal bi moo wàcc noonu la, dama doon jaay ndékki. Mais su may jaay bu xëyee mu ne ma fàtte naa dépasse wala lijjanti ko ba ma ñëw, dégg nga. Ba pare dafa dem ba xeeb ñu xam ne yoruñu suñuy nelaw doyul. Façon maltraité bu nekk mi ngi ma koy def.
Léegi moom mu luyee benn saala, moom moo yor.
Waaw, moom mii luwee benn saala, moom daal moo yor. Waaw, bu xëyee daal 3000 la fay bàyyi, 3000 yooyu ci la ñuy ndékki añ ci. Doomam bi bu ngoonee du ma am sax lu ma ko jëndalee, war na koo dugal école pour mu jàng, boobu ba tey mi ngi nii. Ah, dama dem ba sonn Ramatulaay, ku ma jàppale daal ma jël instant bi. Nu may tëddee ak moom noonu laa yeewu ak moom, xaw ma lan laa ko def, woo naa ko heure bu nekk, heure bu nekk woo naa ko ne ko lan may problème bi, mais xaw ma bu ma newul demal fii mu ne ma demal fee naa la yónnee xaalis. Loolu daal mooy problème bi fu mu ne nii, xaw ma lan mooy problème.
Léegi doon nga dem ay male gi mu lay wax yow di nga fa dem?
Waaw, dama fa doon dem, dama fa daan dem. Mais daal man pour ma dem daal moo ko gënal ma toog ak moom ci kër gi daal mooy problème bi.
Léegi la moo tax doo jël sa décision génn ci sëy bi?
Waaw, moom laa bëgg a def instant bi, moo tax na ma bëgg ku ma jàppale. Xam nga mënoo tëb tëb rek génn te sa situation baaxul, dafa doy war. Loolu moo tax bu ma amoon fu ma mën a nekk rek dinaa génn ci sëy bi, ndax tey tey moo ko ci gënal. Su ma amoon fu ma nekk mën naa génn, ndax fay naa ñeenti yoon, dama dul am fu ma nekk, moo tax ma jàpp ci yàlla ñoo toog. Loolu nag moom la xam, moo tax mu may def lu ko neex ci kër gi. Bu génnee heure bu ko neex lay ñëw, bu ñëwul 3 heures du matin mu ñëw 4 heures du matin.
Mbaa du la dóor rek?
Dégg nga, beleeg temps yi passé dañoo xeex xeex bu metti, dañoo xeex xeex bu metti, mu dóor ma xeex bu metti la ñuy xeex. Dañoo dem ba waa kër gi sax dañ ñoo jéppi. Instant bi Ramatulaay sonn naa, parce que sëy bu demee ba mujj ci ay xeex ak ay saaga jaratu ko, jaratu ko. Instant bi daal sonn naa, bu ma amee ku ma dimbale yoro kiyal ma sama doom ji daal mu jàng. Man même bu dee damay takk sama ndigg, man dama doon bindaanu ba am jëkkër, bañu ma loolu, ah bañu ma loolu, waaw, xeebu ma benn liggéey, dama doon bindaanu.
Mais instant bi pour mu nga génn am foo nekk instant bi te amoo kenn ku la jàppale, nga nekk ak sa yaay te wérul, dafa metti. Loolu moo loolu la tax, looloo tax nag loolu la xam instant bi moo tax mu may def lu ko neex. Instant bi sonn naa trop, bu ma amee ku ma dimbale daal ci sama benn doom bii moom am fu ma mën a nekk rek, mun naa takk sama ndigg dem liggéey.
Xam nga li ma ci jàngat ci ñaar tës man en tant que jigéen laay waxee, mooy ay jigéen yoo xam ne dañoo wéeru ci kaw góor laa gis man. Dépendre ci góor ba jàpp ne bu leen góor yooyu bàyyee ñu torox.
Waa mais Mantulaay, bàyyi lii ngay wax chaque jour ma tere la ko, yow xamal sa bopp.
Man li ma gis laa.
Bu dee yow sa kër ndey ak sa kër baay dañ laa jege, alaaji ca Cambérène. Am na ñoo xamante ne nii wallahi seeni ndey ak seeni baay ñi ngi dund te buñ génnee seen kër jëkkër duñ am fu ñu dem. Rawatina nag yow ñu ne kii ndeyam dee na, kee moom ndeyam daa feebar, kii moom alaaji ñaata nit lañ fiy may baat ñu bañ ne duñ génn parce que xëjuñ seen kër. Buñ demee ak seeni juróom-benni doom ca saal ba lañ jëm de, te saal ba Say frère ak say sœur dañuy wut rideau traversé sa digg ba.
duñu xaj saal.
Yow bul jàpp ne rek gis nga wallaay junni bi la yomb weeru dee nii alaaji.
Junni.
Am na koo xam ne 1500 ko te pour juróom-benni.
Mais damay nangu torture bi rek toog parce que aw ma fu ma jëm.
Déedéet, waxuma la nga nangu.
Ana takk ndigg.
La loo tuddee takk ndigg?
Dem jëm jànku ji ci kër yi, am sama benn 30 000 demee ko syndicat teg sama table.
Sa léegi sa doom yi koo leen di dénk?
Ma jëm yóbbu fu foo mënti dem, du ñàkk kenn koo xam ne dana la mën a jël jëlaale say doom nga liggéey sa benn 30 000 boo ko amee nga teg sa benn table, loué sa benn néeg. Loo gis am na départ dans la vie, mais bul ne kii bu ma bàyyee rek ma torox.